Yàlla ko yónnee ci mboolem mbindeef yi àddina. Yonentu buñ mos a yónni, danañ la jox kéemtaan loo xam ne dañ cee xamee ne lii dëgg dëgg du mbiram nit, mbiram Yàlla la de. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kéemtaan bi ko Yàlla jox ak kéemtaan bi mu jox Muusa. Yonentu Yàlla Muusa, Yàlla jox na ko kéemtaan, bokk na ca kéemtaanam ya, waaw, xeet woo xam ne jox nañ ko ko de, xeet woo xam ne su ko sànnee mu nekk jaan, waaye bu ko jàppee mu nekk xeet de, sallallahu alayhi wa sallam. Kéemtaan boobu ñu jox ko, ña tombe woon ak jamonoom defe woon nañ ne xamul benn kéemtaan, waaw, bu gën a kawe kéemtaan boobu ci àddina. Defe woon nañ ne kéemtaan dootu ko gën a kawe de. Naka noonu itam, waaw, Saaliwu itam noonu de. Gëlëm ga nga xam ne wax nañ ko ne duñ la gëm mukk nag, loo mooy doj wi nga xam ne yaa ngi doon ak moom, na nga fexe ba gëlëm génn ci, waaw, dal di jog de, waaw, daw, waaw, ngir wër doj wi de. Su fekkee ëmb nag balaa yegg si fu mu dellu xamaat doom ci saa si ñu soog a gëm ne yow yaa yonent bi Yàlla yónni de. Loolu de defoon na ko, waaw, te ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la ko defe woon de. Waaw, naka noonu itam bépp yonent bu ñu yónni, kéemtaan yi la jox lu muy rëy rëy rëy, duñ ko dendalee kéemtaanal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kéemtaan bi gën a fort ci mboolem kéemtaan yi, kooku mooy Alquranul Karim. Waaw, Yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 100 saar ak 14. Waaw, de 60 hisib de. Waaw, baat bu nekk nag, waaw, doy na kéemtaan te doy na xar baax de. Waaw, Alquran nag xasim la, tuddee nañ ko xasim, waaw, tuddee nañ ko karim, tuddee nañ ko majid, tuddee nañ ko burhaan, tuddee nañ ko noorul mubiin. Waaw, ay turam la yoo xam ne Yàlla ko ko ràng moom Alquran de. Alquran nag, ba ko Yàlla sàkkee ba niki nag, mu ngi woon ci baytul xes, waaw, ci ñetteelu asamaan. Jibril ak li ngay dégg yépp, Jibril de ci ñetteelu asamaan la daan jëlee Alquran di ko andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dégg nga de, te fekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Alquran de, ndax ca péeb Yàlla ba, ba mu nekkee di noorul haqiqatul muhammadiyatu, nga xam ne dara nekkagul fa dara, te amul dara luñ fay sos muy dara, la fa nekk fa nekk rek, amul dara lu ñuy tëji lii. Waaw, booba la ko Yàlla ne jogal nga yërëbu, waaw, ci leeram leeram googu nga xam ne mooy dëgg-dëgg haqiqatu noorul ilaahiyatu. Waaw, ci tëjiliyaatu nooru Muhammad de, mu dal di yërëbu, waaw, xaraf yi dal di sotteeku de, xaraf yooyu di Alquran. Waaw.